Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Ci taxawaay bi ñëwoon tey Njaareem, parce que pour wax wolof dëgg, ñu naan Njaareem la ñu ñëw tey. Di gërëm bu baax gouverneur, di ko sant ci taxawaayam mu dajaleel ñu fi nag ñëpp ñi nga xamante ne dañu am liggéey bu ñu war a def ci li ñu tuddee le drapeau du chef de l'État. Ñu nekk nag ci 22eelu édition, ñu war a ñëw fii tëggee ko fi. May wax nag li ñu fi jëlee tey wane na ni Jurbel gii ñu nekk, Njaareem, dëkku làmb la, dëkku sport la. Tey taxawaay bi rafet na, gouverneur waxtaan nag ñi mu war a waxal, décision yi mu ko war a jël yëpp jël na ko. Ba tax na président CNG Bira Sène, ñu koy sant ci taxawaayam. Bi mu waxee ba pare, am 10 point yu mu teg ci kaw taabal ji. Gouverneur amoon na réponse yi ba pare, wane na ne fi ñu jëm suñu xel war naa mën a dal. Li ci des rek mooy demander responsable yi fi nekk ci wàll wu ñu mën a ne te nekk ay doomu Jurbel, di góor di jigéen, ñu ñëw jàppale organisation bi, non seulement jàppale région bi, mais jàppale CNG bi nga xamante ne bàyyi na région yëpp ñëw fii ci Diourbel pour bu organiser fi li ñuy tuddee le drapeau du chef de l'État. Loolu solo gi mu am nag moo tax ma ñëw fi tey présider lii nga xamante mooy réunion bii ci région bi, bokk ak chef de service régional yi fi ne, mais bokk ko it ki nga xamante ne moom mooy gouverneur. Ñu toog waxtaan, tënk lépp jëm ci yëf yi yemb, yëf yi baax. Loolu nag li tax ñu teew, wax naa ko léegi, war fee teew ci ndoorteel bi, war tee teewit buy jeex. Li ñuy wone rek mooy am nañu discipline sportive yu bare bare, yëpp a am importance, parce que discipline yi ay sénégalais ñoo koy pratiquer te lu baax la. Làmb nag li mu wuteeg ñoom mooy làmb moom jéggaaniwuñu ko, ñoo ko moom. Moo tax saa su ne war nañu koy taxawu, war parce que cosaan kenn du ko baax. Dañ ko war di taxawu, di ko gën di encadrer, muy gën a baax. Loolu nag day waroog li ñuy jàpp ne làmb yëfi caaxaan la. Jàpp nañu ne làmb dara ëpp ko dayoo, dara ëpp ko solo, dañ cee war a gën a jàpp. Ñuy woo nag waa Jurbel yëpp, waa Njaaréem nga xamante ne ñëpp xam nañ seen ubbeeku, seen bëgg gan. Ku wax Touba, wax région de Diourbel, wax Mbacké, xam ne booy tumuranke xanaa mun nga koo amee feneen, waaye ci région bi moom boo fi duggee di nga lekk, di nga naan, di nga gis ko waxal, di nga ci loo ne dinañ la ci jàppale. Kon dañuy wax rek ne li ñu xamee woon Njaareem nañu ko gën a woon ci li nga xam mooy drapeau chef de l'État, ba nga xam ne sénégalais yi jóge fu ne, bu ñu ñëwee fii ñu mën leen a teeru, teral leen, gunge leen. Su ko defee mu nekk lu mucc ayib. Fa ko Kaolack tegoon, ñu teg ko fu ëpp njort foofu nga xamante foofu la Kaolack tegoon. Waaw, li ma wax léegi rek moom mooy xam ngeen ne Sénégal dafa lëkkaloog République populaire de Chine pour defaraat suñu infrastructure sportive yi. Léopold Senghor war nañ cee def plus de 20 milliards, war nañoo defar Elimane Fall bu Diourbel, war nañoo defar Lamine Gueye bu Kaolack, war a defar li nga xamante ne moom mooy Aline Sitoé Diatta. Loolu nag Yàlla ak ñu ciy dimbale. Mbas mi tax na mu yéex, waaye taxul ñaari réew yi taxaw, ñu ngi wuti pexe. Ba tey jii boo ñëwee Ndakaaru di nga gis fi nga xamante ne entreprise bi taxaw toog na fa, foofu la nar a dal. Commande matériel bi mu ngi ci géej gi, parce que ci bateau la ñu ko def. Mu ngi ñëw, bu ñëwee rek ñu démarrer li nga xamante moom mooy liggéey bi. Waaye liggéey boobu balaa moo yemb, balaa ñu koy démarrer, ci alxames bi di ñëw dinaa dem Louga, parce que amaat nañ beneen projet ak réew moomu muy République populaire de Chine pour huit stades régionaux yi fi ne. Daanaka Fatick ci la bokk, Matam ci la bokk, Tambacounda ci la bokk, Alassane Djigo ci la bokk, ak yeneen stades yi nga xamante ne ci lim boobu la ñu bokkoon. Dinañu ko defaraat parce que gis nañ ne gazon yi xaw naa yàqu, éclairage bi daanaka yàqu na, waaye sonorisation bi it am na lu ci sooxe. Loolu lépp nag programme la boo xamante ne ñooñu di suñu mbokk chinois, ingénieurs yeeg ñëpp a ngi fi, recevoir naa leen. Kon Louga laay jëm alxames bi bu midi jotee pour lancer travaux yooyu. Su ko defee ñu waxtaan ak ñi koy utiliser, parce que dañu nekk en plein championnat, nekk en pleine activité. Dana laaj nag ay waxtaan ak gouverneur ya fa ne, ak responsable sport ba fa ne, ak entreprise bi, ak directeur des infrastructures, pour que ñu xool nan la ñuy liggéeyee te du yàq ci programmation yi dara loo xamante dina tax mu sooxe. Loolu defe naa ne honneur la pour Sénégal te dina booster aussi li nga xamante moom lañ bëgg muy développement sport u Sénégal.
Pour avoir une bonne communication, dites Balcom. Balcom, bienvenue chez vous.